Bi ni leen seen député bi ngeen xamoon, heure bu ngeen soxlaa mi ngi seen wet. Mandat bi kenn du ko yokkal Macky Sall parce que dafa doy, te Macky Sall dafa sonal askan wi, ne quitté réew mi bu mandaam jeexee. Te loi bi anticonstitutionnel la, parce que constitution bi sax nee na mbirum mandat kenn waru koo laal, duñ ko yokk, duñ ko wàññi, durée bi kenn du ko laal. Loolu la constitution bi wax. Boo jëlee article 103 ci dernier alinéa bi, nee na mandat bi 5 ans lay durée, kenn amul sañ-sañu yokk ko, kenn amul sañ-sañu wàññi ko. Boo jëlee maanaam li nga xamante ne mooy constitution bi, article 27 wax na ni mandat président de la République ñaar kese la war doon te 5 ans lay doon. Waaw, léegi yow nan la constitution mën na yore loolu? Yow nga ñëw maanaam tuumaal Conseil constitutionnel corruption, yow groupe bi ko tuumaal ba pare, groupe boobu nga bëgg ñëw jël prérogative bu Conseil constitutionnel ni ko yow li sa constitution bii nga xam yow yaay garant de la constitution bi, dinaa la ko laalal pour nga mën ma koo valider. Mais bu nga ko defee moo tax man ma ànd ak Yewwi Askan Wi ak Taxawu, muy non inscrit, pour que ñu dugal recours. Recours boobu moo ñu may ndam. Recours boobu nag ndam li ndamu Sénégal la. Pas ndamu Waaw, pour la première fois ci histoire Sénégal, parce que nin daal constitution bi moo tax te fekk ne booba aussi Conseil constitutionnel jot na nag mu wane boppam.
Une première fois.
Loolu moo tax mu wane boppam, laal assemblée, laalaale présidence. Xam naa ni moom ñoom ñaar tey bu ñu tëddee du nelaw depuis démb ba léegi.
Lu tax duñ
Nelaw mënu ko parce que dañ leen a gàccal. Ndax njiitu réew boo jëlee décret boo xamante ni wér na yow da ngaa violer li nga xamante ne mooy constitution bi. Ndax yow boo xasee jël décret amatoo sañ-sañ, constitution mooy continuer. Nga abrogé ko loo xam ne teguloo ko fenn lu dul sa coobare bopp ngir bëgg fi toogaat. Mais conseil constitutionnel naan ko arrête ça. Parce que lii mu def nii, xam naa ni depuis démb ba léegi gars yi ñu ngi def ay manipulation pour que léegi ñu jéem a tas Conseil constitutionnel, mais bu ko defee tamit du si am ndam. Ñaareel bi ma Assemblée nationale gàcc gi ma am ci maanaam indi maanaam projet de loi boo xamante ni même pas 72 heures nga jàllale ko commission, jàllale ko lépp, indi ko plénière mu jàll, tey mu tàbbi géej. Loolu gàcce la si Assemblée nationale. Parce que moo lay wan ni la nit buy jël maanaam ay décision, rawat na nga mel ne luy amal soxla 18 millions de personnes, war nga xool la ngay jël lu mu doon. Loolu moo waral décision bi ñëpp saluer ko, kañaat leen, parce que bu ñu defoon lu dul lii, Sénégal mën nañ ko taal. Loolu moo tax may invité classe politique yëpp, li Conseil constitutionnel wax respecté nañu ko. Nee na élection mënut a am le 25 février, d'accord nañ ci. Nee na maanaam li nga xamante ñooy autorités yi nga xamante ñoo compétent pour def loolu, jox leen ndigal nu mu gën a gaawee ñu def ko, mais joxu leen date.
Dëgg la.
Te dafa am loo xamante ni moom la constitution bi wax aussi: campagne électorale dafa war a durer 21 jours. Jour bi ñuy def élection yi ba jour bi ñuy jébbale maanaam ki nga xamante ne maanaam mooy présidence bi ay lengam, 45 jours la war a durer. Loolu xajutul fii ak le 2 avril. Kon élection mënut a am fii ak le 2 avril. Te Macky Sall bëggul élection yi am fii ak le 2 avril, parce que boo amee fii le 2 avril, Ousmane Sonko du nekk candidat, Bassirou Diomaye Faye mooy génn, te bu génnee mën naa gagné Amadou Ba, te bëggul Bassirou Diomaye Faye gagné Amadou Ba. Opposition bi bëgg na maanaam coûte à coûte élection yi am, parce que bëgguñu Ousmane Sonko bokk ci élection yi ak ñoom, parce que Ousmane Sonko moo leen di gagné bu génnee.
Opposition bi.
Waaw.
Ay ñoom Déthié Fall ak
ñoom ñëpp. Ousmane Sonko bu nekkoon candidat, ñoom ñëpp kenn du leen topp. Comme Ousmane Sonko nag xaw naa fa làqu tuuti, ñu bëgg a profité ci absence Ousmane Sonko pour maanaam defe ne mën nañu am dara.
Mais est-ce que di ngay waxee nii, ça veut dire que li nga bokkul ci élection yi moo tax ngay waxee
Mais mooy li wér, man dinaa bokk ci élection yi. Ku ma tee mën a bokk ci élection yi? Da nga yaakaar ne muy
Mais élection yi, est-ce que mën nañu ko organiser d'ici 2 Mënta am.
Non, dama ne dafa mënta am. Xam nga dama la wax ma ne la, loi bi nee na campagne électorale dafa war a am. 21 jours lay durer. Loi bi nee na jour bi ñu def élection yi ak jour bi ñuy def passation bi, 45 jours la war a durer.
Yow, c'est vrai, c'est vrai.
Léegi 45 jours ak 21 jours boo leen boole mu nekk ñaata?
45.
66 jours.
Waaw.
Fii ak le 2 avril motu 60 ah.
66 jours, waaw.
Waaw, fii ak le 2 avril motu 60 jours. Ah. Waaw wala déet? Ay 40 jours la. Kon loolu mun ñu ko def. Léegi lan la ñu mën a def? Mooy Macky Sall avant le 2 avril day démissionner.
Day démissionner jox président de l'Assemblée.
Assemblée nationale.
Après moom mu organiser ko dans 3 mois.
Loolu kese Loolu kese moo fi solution, moo organiser 3 mois. Bu ko defee procédure bi yëpp annulé wu, ñun ñi ñëpp ñu mën a bokkaat.
Kon honorable, seen lettre ba, c'était pour Macky Sall reporter élection ba.
Pas reporter.
Pour lan la woon?
Ñun suñu lettre bi, man xaw ma lettre bi, man maa jox ñu ma signal, xam nga man.
Mais lettre bi ñu la signé rek nga signé.
Man xam nga man nag war naa xoolaat sama bopp. Li El Hadj Diouf naan ab dof la.
Waaye ñun war nañu xoolaat, ñun dañuy dof, waaye war nañoo xoolaat suñu bopp. Man ndax Mimi Touré da wóolu gi nga ko wóoloon moo ëpp. Mu dem kereb leetaram, xaw ma lu mu ci def, ñëw ni ma ñëw ni Bougane signé, Bougane signé. Xaw ma dañoo liggéey, xaw ma lan la. Ñëw ni ma Abdou Bara Dolly signé, ma signé. Moustapha Sarré, yow ko fa toog? Mu ne maa fa toogal Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Ñu ne ko ñaari candidat nga moo ko, ñu ne ko signé, mu signé.
Te liiru leen.
Liiruñu dara. Ñun pour ñun benn mémorandum bu ñu jébbal waa Union européenne. Man loolu laa jàpp naa. Nekkate lettre ba gars yi bi ñu ko defee lañ ko yóbbu présidence.
Ba pare toogul ca lettre.
Ba pare après bi loolu amee, gis nga ko mu génn def ay faru baadoolo yoo xamante ni kenn xamul lu mu doon, naan nga fa wuy jaay traité lañ naa nga na fekk ni moom mi jiite fi ko xam moo gën nekk traité. Ndax mënu ma nangu yow nga ànd ak Macky Sall 12 at. Yow 2021 ku ne xam na ni tey ñu si fray si ay nit kenn xamul nu mu toll, te yaa ngi si woon.
11 personnes.
Ah, te yaa ngi woon si nguur bi, nit ñoo ñu rey, responsable nga si. Man bokkoon naa si opposition bi, ànd ak Ousmane Sonko, dugg si benn hélicoptère boo xamante ne genn xandal gi léeg-léeg day taxaw. Ak Aïda Mbodj, ñu dem pacte de Bignona, ah, signante woon fa benn pacte ni maanaam fa at bi jotee dañuy sargal ñooñu par raison par raison, te loolu lépp malheureusement amul. Yow nga bokkoon ci responsable, tey nga ñëw bokk si opposition, mel ni yaa jiitewaat opposition bi ngir que poste bu la waroon jox te joxuñu la ko. Sénégalais yi maanaam mel ni ñoom dañ leen a takk seen i bët pour wane ni kooku mooy héros. Mais yaay problème ah. Sama classe gi nga xamante dañoo taxaw 12 at ñu contre ko Macky Sall, dugg fi kaso, ñu tëj seen entreprise, nangu seen i kër, dellu nañ def leen ko, ñu ne ko yow ya tey yow yaa ki jege Macky Sall. Ba am benn chroniqueur bu ñeme Yàlla, borom nopp yu guddi yi nekk wal fajiri, gis naa ko mu taxaw un jour naan Cheikh Abdou Bara Dolly ak Aly Ngouille Ndiaye si gouvernement Macky Sall la ñuy liggéey, ay candidat Macky Sall. Ma ne ko da ngay fen, xaw ma Biram wàcc, xaw ma wàcc.
Maam Biram Waaj.
Du nitu dara. Yàq rek la fi nekkee kooku. Moo tax ma woo ko téléphone, ma ne ko lu bu tey nga tudd ma ba nga ko defee dinaa def lu bon, man du ma sa morom bàyyi ba nga may tudd si ay plateau. Mu naan sama xalaat laa, ma ne ko wax sa xalaat di fen baaxul, parce que man kilifa diine gu toll ni man rus naa taxaw di ànd ak Macky Sall ci sama dund.
Mais parfois c'est ay position dañuy naan.
Mais moi c'est la position Man loolu mooy position républicain.
position parfois ñu ne Macky
Boo nekk opposition, bu nguur gi defee lu baax da nga naan baax na, bu opposition bi defee lu baax nga ne baaxul, bu defee lu baax nga ne baax. Man kenn damaa yiliful. Man politique, Ousmane Sonko ak Macky Sall ñoo si sama nool, parce que njiitu parti laa comme ñoom. Ba pare ma ëppale na parce que kilifa diine laa teg si. Man dama war a mel ni yeneen position yi nga xamante ne ay wuureel bu leen neexee mel ni bu leen neexee mel ni man lan laay dabu si àddina bay tax may jaay sama ngor di ànd ak Macky Sall mi nga xam moo toroxal Sénégalais yi, toroxal kilifa diine yi, tëj ma kaso. Kooku man lan laay ànd ak moom? Bu ma gisee yenn chroniqueurs yi nga xamante ni dañuy fen ci télévision yi di wax lu du dëgg, di leen wax yenn yoo xam yow doo ko mën a tontu, da ngay am loolu naqari, parce que ñoom li ñuy wax ñoom ñooy tax Sénégalais yi di ko gëm, fekk li ñuy wax dara ci dëgg. Te ñu si baree baree bari maanaam bu ñu waxee la ñuy wax pare dañuy dem encaissé ci. Am na si chroniqueur boo xamante ni jamono yi la si ginnaaw Antoine Diome moo ko recevoir fii benn appartement Almadies, yëkkati xaajo ko. Tey boo gisee télévision yi mi ngi ngal-ngali. Am na si chroniqueur boo xamante ni bi ñu ko jàppee, man maa dem sa Amadou Ba ñu génn ko. Il y a un problème parce que duñ wax Sénégalais yi dëgg. Am na si ñoo xam bu seen téléphone daanoo suñu ne Macky Sall ko daane. Loolu ko lu ma ne fen loolu ñooñu, pourquoi ñoom ñuy def loolu? Ah, man damaa defe ni man damaa foo xamante ni dama ni déetuma bàyyee kenn Yàlla ku ma fenalate ma duulal la te bu ma la mënee nokk teg si.
Da ngay gat sa gat sa.
Parce que dafa ëpp.